Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa T2S Média, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu suñu caméraman, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan si biir réew mi ak si bitim réew. Jërëjëf sëriñ bi si laaj bi am solo bi nga xam ne laaj nga ma ko, mu nekk laaj boo xam ne bu ma sawar a tontu la tamit. Li nga xam ne moom moo tax ñu taxawal site bii di tudd T2S Média, mu nekk site bu am solo, nekk taxawaayam nag nekk taxawaay yoo xam taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la si événement yëpp, ndaxte bu fekkee ne màggal dañ koy couvrir ak lu man ne tamit cant wala gàmm wala leneen ak leneen, waaye lépp loo xam day dox si mbirum diine rek te sëriñ bi boo ko site bi tamit dana yëngu si lu mel noonu.
والنبي أحمد وسيلتي له وإني.
Jërëjëf sëriñ bi si laaj bu am solo bi, ndaxte boo gisee mouvement bi di mouvement TSS ni ñu ko taxawalee si commission yi, lu nekk ak ñi koy ak ñoo xam ne ñoo ko yore, ndaxte dégg nañu ne sa biir kàddu laaj bi nee social yi ñuy def, loolu waa kuréel yi nga xam ne ñoo tudd social ñoom ñoo ko yore. Waaye li nga xam ne mooy waa T2S Média bii nii dañ ko dénk benn kuréel goo xam ne wala benn commission moo tudd waa média, li ñuy wax groupe média. Groupe média boobu tamit ñoom dañoo am ay kuréel yoo xam ne dañu ko taxawal seen biir, lu tudd waa lu tudd presse orale ak ñoom la si aju ñoom ñëpp.
Wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Waaw, ñu si bokk ñi nga xam ne ñoo nekk si groupe média bi, ñoom si biir kuréel gi lañ bokk, waaye am na si ñoo xam ne tamit ñoom dañuy liggéey si wàllum li ñuy wax wala wàllum télé wala wàllum site internet. Am nañ si am xam-xam boo xamante ni xam-xam bu jéggi doyoo la, waaye li nga xam ne mooy ay papier ñoo ngi si te ñoo ngi si kanam pour bëgg ko wut, ñoo ngi si sax du ma ne pour bëgg ko wut, ñoo ngi si pour di ko wut. Incha Allah rabana da ngeen ko gis bu neexee Yàlla.
دكري خير كل جال بسمقه.
Waaw, ndax ñi nga xam ne ñoo yore côté formation yooyu noonu, mën nañoo wax sax ñoom du ñu gisante ak ñi ñu war a defal formation, ndaxte ñooñu nekkul nit ñoo xam ne chaque jour dañuy feeñ si ay caméra ñu leen di gis tout le temps, waaye dana def si ay formation yoo xam ne yu jéggi dayoo lay doon si côté en ligne. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk si T2S Média seen xam-xam dafa jéggi dayoo si li nga xam ne ñoom loolu lañ leen di jàngal.
كفيتني هيهب ما تجغجغ.
Waaw, presse écrite bi chaque jour moo ngi liggéey di bind ay journaux yoo xam ne da koy tasaare si kaw jaww ji pour nit ñi di si jot.
تقردت عنك فلتدم لرقل وليبكوني فتى المسرقا.
Jërëjëf. TSS li nga xam ne waa bureau bi moom lañ xalaat pour taxawal média, dañoo xool ne kuréel gi dafa war a am média wala son bi nga xam ne moom lañ nekk muy Daaru Manaan, gisuñu benn kuréel goo xam ne dafay nekk am li nga xam ne mooy média. Li ñu fi gis mooy ay communication yooyu noonu lañ fi gis, waaye waa TSS bi ñu jógee dañoo xool ne ñun média la ñu war a am, te média boobu noonu lenn mënuñu see taxawal lu dul ñi taxaw si ak suñu fulla ak suñu fayda. Beneen bi nga xam ne moo topp si côté média boobu tamit, maanaam bi ñu xalaatee ne dañoo war a taxawal média, bi ñu ko xalaatee dañoo war a taxawal benn site boo xam ne média lañ ko war a tuddee, day dox si internationaux. Dafa am noo xam ne noonu lañ ko taxawalee. Nekkul mouvement TSS ni mu doon doxee bu njëkk ak jamono ji noonu lay doxee, déedéet. Sax jamono ji mouvement TSS daa am foo xam ne dafaa jóge te daa am foo xam ne dañ ko faa bëgg a yóbbu. Loolu nag li ñu mën a doole lépp lépp si groupe média bi, ndax ñoo ngi tudd ay yu mel ne ay son ak yooyu noonu, te kenn ku ne xam ne son boo ko dee kii li da nga war am média, te média boobu noonu dañuy doole si wàllu boobu noonu sëriñ.
من قديم فنخا آتيك آتي تبا.
Waaw, am nañ YouTube. Boo demee YouTube, boo bindee mouvement TSS dana la ko indil, waaye tamit boo bindee T2S Média tamit dana la ko indil. Boo demee Instagram, boo bindee mouvement TSS tamit dana la ko indil, waaye boo bindee tamit T2S Média tamit moom tamit dana la ko indil. Waaye tamit boo demee TikTok, boo bindee mouvement TSS tamit moom tamit dana la indil fi nga xam ne fa nga war a jaar ba bokk si biir mouvement bi. Waaye boo bindee T2S Média tamit moom tamit dana la ko indil. Lu bu fekkee tamit da nga bëgg a jokkoo direct, boo defee 76 253 21 53 tamit da nga jokkoo ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu noonu, sëriñ bi.
وصحبه وسلم هردا ما علمت والشنة ما علمت ومن.
Waaw, T2S Média moom yomb na te lu facile la comme ni ñu koy woowee.
Da ngay def ab T rek, ndax T moom kenn ku ne xam na ko. Da ngay mooy am rëdd bi si kaw rek, am lonk bi si kaw. Loolu yaakaar naa ñi jàngut loolu war nañ ko mën a xam baax a baax. Ab deux tamit yaakaar naa ñëpp xam nañ ko moom tamit. Ab deux boo defee T deux moo si topp, nga def S. S kenn ku ne xam na ko, mooy dem bay nuroog deux te nuroowuñu. Waaye S boobu boo ko defee da ngay def média. Boo defee média, boo defee média tamit mu indil la ko, maanaam T2S média. Da ngay def TS2, daa def espace, daa def média. Loolu ar boo ko defee rek dana la ko indil, ndaxte yaakaar naa ñun dong ñoo tudd noonu si àdduna bi instant yi ñu toll nii.
Bagaaña xam.
Waaw, li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo may seetaan jamono ji, li ma leen di wax rek mooy ñu ñëw bokk si biir mouvement TSS taalibe Serigne Saliou. Dara ñoru leen lu dul liggéeyal Serigne Touba ak Seexuna Seex Saliou Mbacké mi nga xam ne moom jamono. Loolu rek moo leen ñor. Te ay tamit ay gone yu ndaw lañ yoo xam ne amaguñ 24 ans. Te képp koo xam ne ba nga see bokk, yàlla na sëriñ bi dimbale ba nga jotee ak ñun. Li nga xam ne moom laay lancé si groupe média bi tamit, koo xam ne bëgg na see abonné wala te dañ see war a dem sax abonné si, da ngaa war a bind T2S Média nga abonné si biir suñu compte boobu noonu pour nga mën ñoo dooleel bu baax a baax a baax. Waaye boo si abonné tamit, buñ dugalee vidéo da nga war a def like. Kon loolu noonu day yokk vidéo bu noonu dayo. Waaye boo abonné tamit da ngaa war a bës cloche notification bi nga xam ne lépp loo xam ne dañ koo dugal pour mu mën accès sa téléphone, moom mën accès sa téléphone ni mu gën a gaawee. Kon maa ngi tuub bu baax a baax, di jégalu kàddu yi, di nuyu suñu caméraman bi nga xam ne Serigne Khadim Bamba Kane mi nga xam ne moo nekk si côté caméraman bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ndax Sëriñ Saaliw yaa tax ñu faddu géew, takk la xasaayi jublu Bamba mi fas yéene wër géew. Ndax Sëriñ Saaliw yaa ni cas ni kàng.